Bii di émission bu nga xamante ni dañ leen ko jagleel, muy émission boo xam ne dafay wax ci wàllu cosaan ak aada wala aada ak biddaa. Foog naa noonu sax la gën a kii, aada ak biddaa li nga xam ne dañ ko fi saxal, mu nekk loo xam suñu maam yi ñoo ko fi bàyyi woon. Est-ce que dañ ko war a topp wala dañ ko war a bàyyi nit ñuy yàqal wala waruñu yàqal? Ci kaw loolu nag ñu dalal ki nga xamante ni moom moo di oustaz Maodo Faye, journaliste Sud FM. Yaakaar naa ne dootuma leen koo présenté, wante ma bàyyi ko rek mu nuyoo ak téléspectateurs yi, ñu soog a dugg si waxtaan bi. Oustaz, nuyu naa la.
Maa ngi lay nuyu, di la fay, di la remercier également ci ñëw gi nga ñëw fii ngir taatan lenn ci suñu ay kàddu mu jëm ci wàllu li nga ñu fas yéenee laaj, mu jëm ci aada yi ak itam réew mi ni mu tëddee ci wàllu cosaan ak yu demee noonu. Di la sant tamit ci confiance bi nga am ci man ngir ubbee ma sa émission bi. Loolu lu am solo la. Wax dëgg Yàlla, rëy na ci man lool. Maa ngi la ci sant bu baax a baax, di la gërëm.
Jërëjëf. Comme ni ma ko waxee ci aada ak biddaa, dañuy wax ne Wolof Njaay dafay wax ne ku xamatul foo jëm, da ngay dellu fi nga jóge woon. Te dëkk bi léegi gis nañ yu bëree bëri yoo xam ne nii muy xew. Donc bu ñu waree delluwaat nag ci li fi maam yi bàyyi woon, il faut ñu xool tam li fi maam yi bàyyi woon, loolu suñ siy delluwaat, lu ñuy jëmale kanam la wala lu ñuy delloo ginnaaw. Dañu gis ne bu ñuy tudd doom, à part gannaaw lu imaam bi di def, am na lu nga xamante ni jigéen ñi ñoo koy faral di def. Maanaam ki nga xam ne moom moo di bàjjan bi wala njëkk bi dina indi ay leget, am yu mu ci def, ay xorom, ay suukar, ay paaka, ak kenn ku nekk sa aada. Parce que foog naa sax am ni ko olof yi defee bokkul ak ni ko séeréer yi defee wala ni ko joolaa yi defee, mais daal juboo nañ ci ne moom duñu imaam du ñëw rek tudd, il faut ñu am yu ñu andi. Mais yi ñu ci gën a nemmeeku mooy yi olof yi nga xam ne moom la ñuy def, suukar yi, xorom yeeg yooyu ci leget gi. Loolu lañ bëgg nga indi ñu si ay leeral, ndax loolu bu ñu ko deful dafa am dara lu muy wàññi ci tudd gi, lu ci mën a ñàkk la wala loo xam ne ni far fos daf ci war a am la.
Waaw, xam nga bi ngay tàmbali dangaa wax ne ndax fokk dafa bari ji wax naan dañoo war a delluwaat ci suñu aada, maanaam suñu cosaan, delluwaat suñu démb. Xam nga nit moom yàqul dara ci moom ci dundam mu xam mooy kan, gëm boppam, respecté li nga xam ne moom la fi ay maamam bàyyi woon, maanaam cosaanam, mu fexe ba mu bañ a soppeeku. Loolu dara newu ci. Ndax dëkk boo dem am na ay cosaan, am na aada yu fa am yoo xam ni moom la ñuy doxalee. Loolu c'est tout à fait normal que nit ki mën cee teg tànkam ndax mu mën a déterminé wu. Wolof dafay wax ne boo watee jubbuwin la xamee, da ngay daal di réer ci mbooloo mi. Léegi nag dellu ki nga li nga doon nga nekk ko, loolu fierté la. Li sa maam yi bàyyi woon nga teg ci sa tànk, loolu fierté la. Am na livre yu bari yoo xam ni boo leen liiree dañuy làkk, dañuy wax ci xeet yu demee noonu, lu mel ne Aventure ambiguë bu Cheikh Hamidou Kane avec la Grande Royale ak Samba Diallo. Boo liiree livre bi, dana ci wax yu mel ne yu demee nii ngay wax, ndax nit ki cosaanam su ko perte, après fan la war a jëm. Loolu nag bokkul ak li nga xam ne dafa jëm ci wàllu diine. Diine dafa ñëw muy lislaam surtout, fekk fi aada yu rafet mu bàyyi ko fi, mu fekk fi yi nga xam ne tamit dafa ñaaw, mu ne yii moom nañ ko fi ba, nañ ko fi jëlee, ngeen baal ma, nañ ko fi jëlee. Parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi mu ñëwee Màkka, am na yu mu fa fekk yoo xam ne doon nañ ko def. Am na ci yooyu dafa bàyyi noonu rek mu jàll, ndax yooyu xëy na aada yi loo xam ne mën nañ koo rafetal. Ci maanaam ci pratique yi ñu doon def sax lu jiitu lislaam di ñëw, ndax jëgg yi ñu doon def, di jaay yi, dugg fii, di wër ci côté yi, et cetera. Mu bàyyi noonu, xam ne lii seen fekkoon nañ seen maam yi di ko def, te loolu ayul. Jëggaan yi, jaay, bu nooree nga dem fii, bu nawetee nga dem fële. Loolu moo jiitu lislaam. Ba lislaam bi mu ñëwee sax dafa wàccee aaya bu jëm ci lu mel surat bu jëm ci loolu, li ilaafi xuraysin ilaafihim rihlata chitaa yi. Loolu am na arab yi doon nañ ko def lu jiitu lislaam di wàcc. Alors ba tey looloo tam bokkul ak nag application yi am ci lislaam yi nga xamee ne dafa am yoo xam ne daf koy dàq, am na yoo xam ne lislaam daf koy dàq. Ndax xale bi bu ganee àddina, Yàlla am na fu mu jaar ak moom lu jiitu muy gane àddina, gannaaw ba mu boolee ñaari waajur yi ba noppi, ak liggéey bi mu def, ni ko Alxuraan waxee, ci biiru yaayam ba 9 weer yi mat wala tuuti mu manqué ko, day daal di génn ci àddina, juddu. Bu juddoo nag dafa am loo xam ne sunna, dañ koo sunnaal, dañ ko sunnaal, ndax nit ki mën na judd léegi ñu tudd ko léegi. Waaw, mën na judd léegi ñu tudd ko léegi léegi ci bis bi après, waaye nag itam dafa am lu cay topp. Léegi nag bu fekkente ne dañoo tànn bis boo xam ne bii dañ ko caa war a tudd, Muy soit li Sénégalais yi miin muy juróom-ñaareelu fan bi, waaye am na ñu ko mën a def ci 3 fan wala 4 fan wala juróom-ñetteelu fan bi.
Wala juróom-ñetteelu fan bi.
Ak luñ ci mën a am, dañoo tudd, dafa am lu ñu tuddee wa ta ra, wa ta ra. Wa gi mooy nga wat xale bi, ta gi mooy nga tudd ko, ah ma kii bi maanaam ñu wat ko, daal di tudd ko, rey xar mi. Raa gi mooy rey xar mi, mooy wa ta ra.
Mooy rey xar.
Wat ko mooy wat bopp bi, taa bi mooy tudd ko, raa gi mooy rey xar mi.
Loolu nga baal ma, arab la wala baatu olof boo teqantal?
Loolu rek wolof la, man maa ko wolof bu ma teqante la. Watara, watara gi, waaw gi mooy wa, mooy wat, ta rey, ta moo ta mooy tudd, ta gi mooy tudd ndax taa la tàmbale tudd, ra gi mooy rey xar mi, ma tudde ko watara.
Waaw. Waaw. Taala tàmbale, waaw. Mooy watara, waaw.
Waaw, xale bi bu juddoo rek nañ ko defal watara, wat ko, tudd ko, rey xar mi, wat ko, tudd ko, rey xar mi.
Rey xar mi.
Yii daal buñ ko defee ba noppi, buñ ko watee ba noppi, dañuy woo ko mën a tudd, mu am ñaan yu mu def, nodd ci nopp ndeyjooram, li xam ci nopp càmmooñam ne tudd nañ ko du diw. Tur wa nag bëgg nañ mu nekk tur wu rafet, loolu lislaam sopp na ko lool nga tudde sa doom tur wu rafet. Yii nag bu paree, leneen lu ñu fa defati aada la, leneen lu ca tegati rek sunna gin nga xam ne moom la ñu tàmmoon ci sare islam moom génn na. Pusa yaag, paaka baag, bàjjan baag, xanaa ñu pesé karaw gi. Karaw gi moom mën nañ ko pesé, am nañu ko aada lu rafet la, def ci wurus wala xaalis wala or, yooyu am na ñu ne sunnaal nañ ko foofu tam, am na ñu ko ci boole, donte sax am na tuuti wuute. Mais su yii paasee, leneen luñ fa defaat, moo xam ndox mun fa teg la, wala petaaw yuñ fa teg, wala jaasi, wala paaka, wala bàjjan bi ñëw, wala aw yet, luñ fa mën a tegati seen mbiri bopp la, waaye dootul mbiri sunna yonent bi, aada la absolument.
Aada la. Mais ci kaw aada yooyu, comme ñun dañoo juddu fekk ko fi, ñoom ñu di ko def, lu ci nekk ñoom am na lu taxoon ñu di ko def, parce que dañuy wax ne dugub biñ ciy def, dañ bëgg xale bi duy bañ ay lekk, du am lekk yoo xam ne daf koy bañ, bëgguma maafe, bëgguma lii, bëgguma laa. Ñu ne suukar bi day tax dafay nekk nit ku lewet, nit ku neex, koo xamante ni bu yëkkatee kàddu, macha Allah, li muy wax daal day neex.
Attirant, waaw.
Waaw, bu dee xorom aussi, ñu ne day tax mu saf xorom ak yooyu. Est-ce que tam loolu gisoo ne lu xaw a logique la tuuti?
Waaw, xam nga moo tax bi may tàmbali dama ne la bu fekkente ne aada ja lañ ca jublu lu rafet la rek, loolu mën naa rafet ca ñoom, ñu jekkal ko noonu bàyyi ko, du wàññi dara. Ndax aada ju rafet, aada mooy lu ñu sos rek, mooy lépp loo xam ne sos nañ ko te dëppawul ak lislaam, loola aada la. Maanaam lu lislaam xamul woon démb wala dund ko woon démb, soo ko indee sos nga ko ci. Waaye heureusement que liy dugaluñ ko ci lislaam, seen aada la, moo tax ñu bàyyi leen ko.
Seen.
Gannaaw yàqalul dara lislaam bi, te itamit rafet na, ndax ni nga ko waxee suukar si dañoo bëgg mu kii, loolu ay cosaanu nit ki la. Cosaanu nit kooku nag bu keroogee lislaam moom dala koy bàyyee, waaye bu ko dugal mukk ca lam tëral. Waaw, mais léegi nag bu fekkee yii am na ba noppi, moo tax man la bu yii amee ba noppi lan defaat, loola seen aada la, xëy na pour ñaanal ko ci yenn xeetu ñaanal, waaye bu keroogee nañ ca génnee lañ sunnaaloon. Firiwul na nag lee dafa ñaaw forcément.
Xale bi yooyu ñu koy defal nga xam ne daf koy dolli jom, paaka bi day tax mu ñeme yooyu. Kon su ko amul, kon suñ ko defalul, parce que am na ñuy tuddee extérieur nga xam ne xamuñu yooyu, xale bi dañ koy tuddee deux personnes ñoo fay nekk, bàjjen du fa nekk, kenn du fa nekk, ñu tudd. Kon xale bi léegi bu ñu ko defalul yooyu, bu ñàkkee jom ñun la, bu ragalee ñun la, bu ñàkkee xorom ñun la, parce que defaluñ ko yooyu.
Déedéet, ne affaire bi nekkul foofu, mën nañ ko bañ a defal tam am jom. Li ñu koy defal ci aada noonu, li Yàlla nar ci xale bi moom fokk mu am. Kooku moom bu amee imaan, ñu defal ko kook ñu defal ko seen yooyu paaka yeeg yooyu, te lislaam xamu ko nag, ma baamtuwaat ko, dama ne la ñu defal ko ko ak ñu bañ ko koo defal moo yem ci Yàlla, ndax la xale ba di nar, la Yàlla nar ca xale ba avant muy gane àddina, Yàlla nar na ko ca moom ba noppi. Loolu alxuraan la, maanaam kenn ku ne bala ngaa juddu sa ëllëg Yàlla xam na ko, sa la ngay def ci àddina Yàlla xam na ko, lam la war a wërsëgaleet sunu borom subhaanahu wa taala xam na ko, la la war a dal xam na ko, bis ba ngay faatoot Yàlla xam na ko, li nga fi war a lekk war koo naan Yàlla xam na ko. Te yii Yàlla xam moom ci coobareem, ci machi am wala ci iraadaam, amu ci lenn loo xam ne lii mën na ko empêcher. La Yàlla moom bu naree nit mënu ci dara. Kon defal nañu liir bi nangam mu am jom, dafa fekkoon Yàlla daf na tuddoon na ko rek. Ñàkk nañ ko koo defal moo tax amul jom, loolu wax ju ñàkk fayda la, ndax itam fulla ji moom mooy bu Yàlla naree mu baax day baax. Waaye nag baax gi Yàlla di nar ci nit ki itam day fekk itam nit ki sóobu ay waajuram teg ko ca yoon woowee, orienté ko ca, Yàlla ñëw jàppale ko ci, ndax itam Yàlla dina jàppale nit Waaye nag bu lay jàppalee itam day fekkit la tax mu lay jàppale yow nga teg ci sa tànk. Moo tax alxuraan di wax naan inna allaha la yuxayyiru ma bi xawmin hatta yuxayyiru ma bi anfusihim. C'est-à-dire que Dieu ne changera pas du tout, absolument pas du tout, la position ou l'attitude d'une personne sans que cette personne-là, en premier lieu, ne prenne pas ses responsabilités pour changer. Je l'ai traduit en français. C'est-à-dire que nit ki tant que moom jógul pour soppeeku jëm ci la nga xam ne moom moo di yéeneem, sunu borom it du ko fekk foofee, du la fekk mukk ca loola. Da ngay def la nga man, yàlla defal la la nga mënul, mu ñëw jàppale la ca. Waaye defaluma xale bi lii moo tax mu ñàkk jom, defal naa ko lee moo tax mu am jom, déedéet, loolu ay aada la rek, ay considération la, c'est dans la tête, c'est dans la tête, c'est psychologique. Mais li nit ki li yàlla nar ci doomu aadama bi moom mbindeef mënu ci dara.
Kon bu ma la déggee dafay mel ne kon biddaa yooyu amul njëriñ.
Waaw, mais bidaa ci boppam sax baaxul. Bidaa sax yonent bi li mu ci wax dafa doy waar. Xam nga yaa ngi doog a dugg nag ci vrai sujet bi, parce que xam nga bidaa mooy wax naa léegi nag mooy lu ñu sos. Yonent bi dafay wax ne na ngeen mooy, mais nag loolu bidaa bu ñu sos ci diine laay wax de. Te souvent sax foofu lay jëm. Yonent bi ne moytu leen ko ndax bidaa yooyu daf lay xëcc jëmale la ci dalaala, ci lëndëm googu daf lay jëmale ba safara. Ndax lu lay lëndëmal da lay yóbbu ci ay zulmaaniya yu kenn xamul, te loolu mën na la yóbbu ba alag la ëllëg. Moo tax moytandiku bidaa dafa nekk loo xam ne lii lu jaadu la, waajib la ci jullit bi. Waaye nag am na ci bidaa yooyu, bidaa moo nee naa la mooy badii'u samaawaati wal ard, mooy loo xam ne dañ ko créé, lu sosu. Léegi nag loolu ñu sos nag bu fekkente ni dafay entraver l'islam, baaxul, nañ ko bàyyi. Maanaam bu dee day indi yàq wala mu indi ay jaxase jaxase, nañ ko teg na le baaxul. Su nekkee nag bidaa bu rafet, comme léegi sala dafa am na bidaa yoo xam ne yonent bi daawuñu ko def, ku mel ne naafile ci koor, am na ci ay werante yu bëree bëri. Omar ibnul Xattaab ci hadisam ba bidaa hasana, bidaa hasana mooy maanaam aada ju rafet, toog tuuti julliwaat, toogaat tuuti noppalu julliwaat. Salaat tarawih yi xëy na yonent bi bàyyiwu ko fi ni ñu koy appliqué nii, mais def ko wàññiwul dara. Am moo tax ñuy wax naan am na sunna yu rafet, astafurlah, am na bidaa yu rafet, am na yoo xam ni nag moom dafa baaxul.
Est-ce que dina jur yàq nag kon ci buñ demee ba imaam bi war a tudd, ñu toog fa di xaar imaam bi war a toog, par exemple ñu war a tudd 10 heures, imaam bi toog fa ba midi ñuy xaar leget gi, xaar bàjjan bi, xaar wat bi, est-ce que kon amul dara lu muy yàq ci diine?
Non, loolu du yoon. Non, loolu sax du yoon. Loolu sax d'abord mooy bu njëkk bi mooy dañoo yeb lislaam, yeb ilimaan bi. Ki nga woone ko kaay tuddal ma sama doom, da nga ko woone ko kaay tuddal ma, waaye waxoo ne ko, woowoo ko ne ko kaay xaaral ma ma def li ngay def ba pare ma door a tudd. Ca wax ju njëkk ja lañ ko waroon a seet. Kaay tuddal ma sama doom waxtu sàngam bokkul ak kaay toog xaar ma ma def li may def ba pare nga door a tudd. Parce que def li ngay def ba pare nga def nga door a tudd, li ci am solo mooy tudd xale bi, wat ko, tudd ko, rey xar mi, yii moom la ñu wax. Yii ci des yëpp wax naa la léegi ci bidaa bi, ci tàmbali bi ne la noonu ñoo ko ci boole waaye bokku ci woon. Te nag bidaa boobu dafa bari ba ci ceyt yi. Da ngay gis bu kuy sëyi ñu dem sampal ko benn bant pour mu dëgër, wëlbatiwaat sàkket bi, wëlbatiwaat lal bi, defaat nii. Loolu moom lislaam xamu ko. Wax dëgg yàlla boo bëggee moom loolu da nga naan lii moom du lislaam, du dara lu dul ñun ñoo ko sos. Loolu ñu sos nag buñ ko dugal ci diine ji
Bam di ci yàq dara.
ba mënu cee yàq dara nag, waaye dugal ko ci sax dafa baaxul. Ndax itam boo ko ci dugalee ku gàtt xel ne man mën naa jàpp ne loolu dafa war ci lislaam bi wala jullit yi dañ ko war def, fekk ne déedéet, ñun ñoo ko indi def ko ci, waaye lislaam waxu ko, yàlla waxu ko, yonent bi bàyyi wu ko fi.
Ah, jërëjëf oustaz, tontu yi leer na.
Man maa lay remercier bu baax a baax Ndiaye, wala jërëjëf.
Waa tontu yi leer na, macha allah. Liñ bëggoon wax yépp, defar rek lañ ci jublu. Defar rek lañ ci jublu pour ñu mën a xam li nga xam ne maam yi bàyyi nañ ko, ñu war ko jàpp, dañ ko war a continuer wala dañ ko war a bàyyi, wala bu fekkee ne mu ngi ñuy yàqal.
Déedéet, xam nga li fi maam yi bàyyi du lépp la ñuy bàyyi de, déedéet, parce que li fi maam yi bàyyi nag am na ci yu baax a baax a baax, ndax maam yi bàyyi nañ fi jom, bàyyi nañ fi ngor, bàyyi nañ fi tranga. Gis nga rek maam yi dañ la daan yar sax ci buñ lay yónni ay seeni kaddu da nga ciy jàng lu baree bari. Xam nga gaawal, lu tax nit ki buy yónni doomu naan ko nag yeexal, xam nga yeex moo gën a lan, mais da koy bañ a catu.
Waaw, jërëjëf.
Waaw, mu ne ko au lieu mu ne ko gaawal, ndax sa doom doona ko gaawal ndax lu gaaw baaxul, na nga yeexal de, yeexal, waaw, yeexal tuuti.
Tuuti nag.
Loolu pour wàccee niveau bi la. Dama mas a dégg ci Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy mu wax lu am solo. Mu ne dafa am benn kilifa bu amoon nagam yu baree baree bari, mu tëdd ba guddi gi xaaj lool, mu dégg ku dugg ci biir gétt nag yi di ratt ratt bu foor, di xëcc meew mi naan xër xër xër, mu ragal ne ab sàcc la, mu ne moo ne ko fii xubbi Pour nit ñi dégg ko. Doom ji ne ko bàyyi man la, dama ne ko yaa fii ciis. Cat làmmiñ bi lay bañ. Bu bañ a doom ji mu ne ah doom yow, mu ne ah kon yaa fii ciis. Te bi muy tàmbali ko amaana ko fii xubbi. Gis nga, donc wolof yi dañ lay jàngal, maam yi dañu doon jàngal yu mel noonu, dañuy jàngal jom. Yooyu moom yu mat a bàyyi xel la, dañuy jàngal ba nga xamee ne tamit booy lekk sax buñ la xoolee nga xam nan ngay lekkee, buñ ci bët rek ñu waxtaan, ñu wax ceeg yow ba nga xam ko. Loolu ay xeetu yar la. Par exemple tey ñu ne lan moo tax ñu tudd ndékki, ah, tey tudd di añ, tudd reer. Ñu ne léegi jamono ne woon na foo xam ne fii nit ñi amuñu woon waxtu yu ñuy lekk ak lu ñuy naan, ñu ngi ci tool yi dañuy lekk nangam ak nangam. Léegi ñu ne kon nañ ko natt ci jant bi. Ñu ne léegi ndékki, ñu ne dikk na, ñu ne jant bi dikk na, maanaam buy xëy, waaw dikk na parce que mi ngi so ci suba gi, mi ngi génn, ñu ne dikk na. Añ na, ñu ne aju na, aju na woon mooy ay bori, waaw mooy aju na, ñu ne jant bi aju na, aju na, ñu ne kon añ jot na. Bu demee ba nëbbu ñu ne réer na, ñu ne reer. Waaw, gis nga kon ñett, gis nga dégg nga wax ji. Donc loolu, waaw, par exemple ndékki ñu ne dikk na, ndikk na, mooy dikk na. Ñu ne kon nag comme jant bi lañ ko nattale, ndax jamono boobu nit ñi da daan lekk rek, ku lu waay dem lekk, fu yaa nga ca tool ya, yaa nga ci àll ba, ñu ne léegi nañ ko wutali waxtu nag. Ñu ne ndékki, ñu ne ndikk na, ñu ne kon jant bi dikk na. Léegi nag añ, ñu ne aju na, xam nga boori une heure ñu ne ah aju na de. Reer, ñu ne réer na, maanaam jant sona, kon nag nañu reer ndax lañ ko doon xaar réer na, man gisatuñ ko ay bët. Dañuy kàll, waaw. Léegi nag kàll yooyu nga xam ne dañ ko doon def pour jàngal ci nit ñi, loolu ay jikko yu baax la. Ay ñoom Lat Joor Jóob, gis nga Lat Joor, dama Lat Joor Jóob Ngoone Latiir, bi nga xamee ne daje na ak Serigne Touba, te booba mu nekkoon en 1886 ci atum wër-wër loo ma, Sëñ Bamba dañu ko Lat Joor, te ngaa ñëw ma ñaanal la ndax nga mucc ci tubaab bi. Te sëñ Bamba mi koy ñaanal xanaa nitu yàlla ma toll foofu, waaye amoon nag jafe-jafe tubaab bi. Waaye moom dafa ne ko kaay ma ñaanal la ndax nga mucc ci tubaab bi. Lat Joor na ko Mbakke ñaa jubóo nga ak sa borom ba sa allahuma soo naan yàlla defal muy def. Waaye may it Jóob Kajoor gépp dañ ne man la ba noppi dootuma dellu ginnaaw. Loolu mooy gër mi. Loolu nag ñun dañ ko mag ñi dañ ko fee bàyyi woon, di la jàngal nu ñuy bayee, di la jàngal nu ñuy respecté mag, yooyu baax na. Waaye xuraafaat yii ñu ci dugal ak moom, béjjën yéeg yu taw taw yooyu nag moom wax dëgg yàlla baaxul. Day perdre suñu temps. Waaw kay, ok, baax na.
Oustaz, kontaan naa.
Maa la gën a kontaan.
Ñaan yàlla mu kontaan ci
Amin, tabaarakallahu, jërëjëf.
Kontaan naa trop.
Yàlla yàlla, merci beaucoup, yàlla yàlla fay la. Wallaay ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf.
Ñu lay dénkaat suñu bopp rek comme ni ko
Incha allah. Waaw, sa papa ku baax la. Masoon na ma wax Mamadou Omar Ndiaye, mas nañoo daje ci Yoff ci benn conférence bu mag, yàgg na. Mu ne ma yow sama papa waxoon na ma ne naay roy ci ku mel ne yow, tuddaat ku mel ne Assane Gueye. Ma ne ko loolu nag ku baax la, parce que yow loolu sa papa wax kon wat ci watit la. Parce que man dama doon roy ci sa papa. Ndax gis naa ci moom yu bëree bëri, mooy ku xam nga nit, maam Yaxi Laaw la dafa am lu ma daan seetlu ci moom boobu gën naa fi nekk xale sax. Lu doy waar mooy moom ak lu ko nit mën a waxal moom daa bëgg boppam. Waaw, moom c'est-à-dire que moom c'est-à-dire que il se gère lui-même, moom dafa bëgg boppam. Te it li muy wax da koo bëgg.
Gëm gëm ko aussi.
Waaw, c'est-à-dire que moom du tricher ci liggéeyam. Waaw, kon yéen ñi nga xam ne yéen ñi njabootam itam war leen tricher ci li ngeen def, ndax seen papa lu mu daan def da ciy dem à 100% moom. Su paree dem yoonam. Te tamit li ma jàngoon ci moom mooy xam naa ne bëggul safaan. Waaw, nit nag bu bëggul safaan da nga koy jàppale. Yàlla yàlla defal ñu sutura.
Jërëjëf, jërëjëf.
Voilà, merci beaucoup, merci beaucoup, jërëjëf, yàlla na yàlla fay leen.